Yow moom.
Ardo.
Lu la neex rek ngay def.
Ardo, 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 mën ngaa fay lii ma wax.
May déglu sama ab juba nga naan déglu bay.
Fayal ma wax la.
Waa Ardo, lii la la?
Ah, dama dégg déggoo. Abu juba la.
Lii de day metti.
Ardo.
Bu neex de.
Ardo.
Eh.
Ardo, ci weeru koor lañ nekk, fayal lii ma wax la.
Doo bàyyi ma déglu.
Fayal lii ma wax la. Ardo, est-ce que xam nga ne weeru koor li ngay def ni baaxul? Woor ba ngoon di déglu musique. Ardo, dugalal ay alxuraan bu koy déglu.
Lii musique, lii Abu juba nga naan.
Ardo, déedéet, loolu baaxul, loolu baaxul. Li ngay def ni dara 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 baaxul ci. Koor dañ koy sellal. Koor dañoo wax set, sellal, di dugg si la lu sa yoon nekk.
Oustaz Pathé.
Pathé tay de, Pathé tey da ngay waaraate.
Xam ngeen àdduna, àdduna nit day dem fenn ba mu yàgg mu jógee foofu dem fenn. Damaa bëgg li ma leen di wax ngeen koy def seen xel.
Ardo, wuyu ma, xam nga sama xarit boobu noonu.
Waaw.
Ndey Fatou.
Waaw.
Bu mu fi ñëw rek.
Waaw.
Xam nga lu mu def?
Lu mu def?
Xale bu jigéen bi dem ci marché bi di jaay yee, waaye moom grande dame la. Am na lu ci biir ak lu ci biti. Lu gis nga lu mu fi ñëw ak lu muy ñoddi.
Waaw.
Yére yu muy sol.
Waaw.
Ndekk na moomu ci dara.
Astafurlah, astafurlah, astafurlah.
Démb daal Sa yoon
Ummi, ummi.
Ñoom noonu la ñuy def.
new ak yow.
Ummi.
Noonu la ñuy def de.
Ummi, tuub.
Pathé, bàyyi.
Ummi, tuub, tuub, ummi.
Eh, lu mu wax mun na ne.
Waa, da ngay déglu.
Yow doo bàyyi ma yeggali.
Est-ce que xam ngeen Yàlla lu mu wax ci weeru koor?
Mun na ne.
Booy yàq deru jàmbur te ñu nekk ci weeru koor.
Waaw, léegi yow doo ko bàyyi ba mu yeggale ba xam fan la jëm.
Déedéet. Déedéet, man bugguma loolu.
Bàyyi bàyyi bàyyi.
Ah.
Damaa bëgg li ma leen di wax.
Waaw.
Ngeen dugal ko seen bopp. Xam-xam laa leen di wax. Li ma leen wax di ngeen wër Sénégal ba Sénégal daj, du ngeen gis oustaz bu leen ko.
Man gis naa kii Ibra Ba.
Waaw.
Dégg naa démb dafa dóor jabar ji ba muy bugg dee.
Baax na ci moom.
Ardo.
Ko dóor di ko dóor.
Ardo.
Xale bu jigéen bu seytaane la.
Waaw.
Yow wuyu ma.
Ah.
Bu ma sonal.
Déglul ma wax la. Ummi.
Yow.
Ummi, ummi, bàyyi leen lii. Ummi, ci weeru koor lañ ne, wa sooxu ramadaana.
Yow kii doo ko ñoppati nga xool fekk amul ko dugg.
Wa sooxu ramadaana.
Kenn du wax luy si wa sooxu. Wa sooxu mooy la.
Da ngeen di déglu ma wax leen. Dañoo nekk ci weeru koor.
Waaw.
Dee leen set di sellal.
Waaw, waxal weeru koor rek, mais ay wa sooxu yooyu.
Waaw. Waaw, xoolal, dee leen set di sellal.
Yaa ngi li ngay wax sax xamoo ci dara.
Tey julli waxtu juróom. Ardo, àdduna amul solo. Ardo, dee bi dafa gaaw. Ummi, bàyyi leen.
Maa la fi romb.
Bàyyi leen nit bu fi nekkul ngeen di nekk ci deram bi ci weeru koor bi. Bu dul koor yàq der baaxul, rawatina weeru koor.
Sa yoon newu ci.
Man Pathé de xam naa fi may teg sama tànk léegi. Ndax léegi set, sellal, julli, woor, waxtaan ci conférence yu mag yi kese kese moo nekk sama kanam.
Waaw, ñun li ñuy di wax nii lu ci aay?
Da aay na.
Ah, diw dafa dem sol yére jàmbur, loolu lan moo ci ne?
Déedéet.
Ah, diw jàpp na jabaram dóor ko ba mu dee, loolu lu ci ne?
Lu fi am rek lañ fiy wax.
Lu fi am dong lañ wax.
Déglu ma wax la, daraa ngi. Xam nga lan moo tax mu nekk? Yaa ngi wax ci deru jàmbur te kooku ngay wax dara, yaram bi mu ngi daw.
Déedéet, waxuma der de, nit ki laa waxal, waxuma ci der yi.
Nit ki yaa ngi yàq deram, loolu baaxul.
Loolu kay du yàq der.
Ardo, Ardo, àdduna amul solo. Ardo, nit kenn du ko jëw. Nit bu nekkee këram nga toog fii di wax ci moom, yaa ngi yàq deram, yaa ngi koy lekk comme yàpp bi ngay lekk. Ummi, ummu, àdduna amul solo, àdduna amul solo. Ummi, dee bi dafa gaaw. Xanaa xamoo mën nga nekk ci deru nit nii rek jékki-jékki rek dee.
Bravo.
Bu boobaa sa diggante ak suñu borom la, parce que ci deru jàmbur nga nekkoon ba dee.
Est-ce que.
Ah, oustaz Pathé.
Déedéet, dama leen di wax xam-xam. Li ma leen di wax laa bëgg ngeen di jël di ko def seen bopp. Li ma leen di expliquer nii, bu ngeen amoon bic ak feuille mu bindal leen ko ci alxuraan.
Non, ñu ngi koy kii, ñu dugg suñu xel, waxal ak yow.
Soppeekoo gaaw.
Waxal suñu.
Waaw, parce que àdduna amul solo. Àdduna amul solo. Gis nga li ma leen di wax nii.
Xool bu fekkee moom la sax.
Non, dama doon xool ba xam yow la wala du yow daal. Man daal affaire bi daf mu jaaxal daal.
Xàmmee nga ma.
Ah, yow pourtant yow la.
Xàmmee nga ma.
Xàmmee naa la.
Xàmmee nga ma.
Pathé, lu la dal?
Tey yaru nga de, ah.
Déedéet, soppeeku rek moo gaaw.
Oh.
Parce que àdduna amul solo. Def lu bon amul solo. Yàq der amul solo. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Dëgg, loolu moom dëgg la moom. Yaa ngi bugg a wax waxu nit nag.
Démb ba mu Jibril ganisee seet si ma, waxtaan ak man,
Kan? Kan?
Jibril. Démb daf maa gane si seet si ma, waxtaan ak man, ne ma: "Patin, àdduna amul solo."
Waaw.
Wasooxu Ramadaana.
Patin, kañ nga fi am gan te ñun yëguñu ko? Man dem génn ma kër gi. Ah.
Jibril moo ma seet si. Kooku du n'importe kooku, boroom xam-xam yi ñoo koy gis ak ñu am baatin ci seen yaram, ñooñu ñoo koy gis, mais yéen mënoo leen koo gis.
Jibril la seet si yow? Jibril moo ñëw seet si la ak kan?
Ban Jibril nga ko war a laaj sax?
Ardo, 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 adduna amul solo.
Woo, ñu koy xam na ne adduna amul solo kay. Ñun koy dana bëggoon Jibril bi la seet si, ban heure la fa ñëw ak foo ko recevoir?
4 heures du matin boobu tëdd nga, dem naa balay yee, waaye munu ma la woon yee. Mu ne ma: "Kasuuro, kasuuro, bàyyi ko." Ma mujj laa bàyyi, ma waxtaan ak moom, mu laal sama fii, jël jàllaabi bi, ne ma: "Solal."
Moom Jibril.
Ardo, àdduna amul solo.
Adduna amul solo.
Mu bàyyi leen yàq der mu dee bi dafa gaaw, dee bi dafa gaaw. Dee leen wax ci nit lu rafet.
Yow, Jibril rek moo la seet si?
Moom rek moo ma seet si, ñu waxtaan lu bëri, mu xamal ma lu bëri ci àdduna lu ma xamul woon. Moo tax soppeeku naa léegi, set, sellal, jaamu Yàlla, julli waxtu juróom. Ardo, si yow laa nekk nii de.
Patin, Jibril malayka moo la seet si yow, wala dafa am beneen nit bu fi dugg ci kër gi te yëguñu ko? Loolu rek laa la laaj, wax ma waaw wala déet.
Ummi, kooku ba mooy seet si, yéen du ngeen ko gis, sa genre yi duñ ko gis parce que ay zaayar maan ngeen. Ardo, Ardo.
Man dama sonn, billaay dama sonn, dama sonn ci Jibril ak Ismaïla ak Firawna, dama sonn. Xam nga yow loo raxas wala nga defar ko nga rax ci përëm.
Li ma ci rax ni du përëm de.
Ba kay përëm nga rax.
Jamaa la, jamaa.
Yaa nga përëm.
Parce que li ma lay wax dafa leer. Gëm nga ma waaw wala déet?
Peut-être Jibril moo la seet si. Ay.